Ma laaxu woon sa xuntu ngor ma waay, mboot mu rëy ma laaxu woon sa xuntu ngor ma waay, ndekete booba leeri neen la woon ku weddi kaay. Jur di boot du yéeme, yéen jigéen ñi sàmm leen. Jur di boot du yéeme, yéen jigéen ñi sàmm leen. Muurukat yi ñoom la seeni doom di làquwaay. Jur di boot du yéeme, yéen jigéen ñi sàmm leen. Jur di boot du yéeme, yéen jigéen ñi sàmm leen. Muurukat yi ñoom la seeni doom di làquwaay. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jaga, ku baax la. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba, ku tey la. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata, ku laab la. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata, mel na na mu waroon a mel ba jur Rasuulullaay. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata, ku baax la. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata, ku tey la. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata, ku maandu. Jërëjëf sunu maam Soxna Kumba Jagata, mel na na mu waroon a mel ba jur Rasuulullaay. Mboot mu rëy ma làqu woon sa xuntu ngor ma waay, ndekete booba leeri neen la woon ko weddi kaay. Jur di boot du yéeme, yéen jigéen ñi sàmm leen. Alasaan, jur di boot du yéeme, yéen jigéen ñi sàmm leen. Muurukat yi ñoom la seeni doom di làquwaay.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Maa ngi leen di nuyu yéen waa KSTV, di nuyu képp koo xam ne mu ngi ñuy xool à travers seen télé bi. Man maay soxna Mam Kumba Laay, di caatu Seydina Babacar Laay, doomi Seydina Muhammad al Mahdi Laay alayhi salaatu wasalaam, dëkk fii ci Yoff. Ñu tudde ma sama maam, Maam Kumba Ndoy radiyallahu taala anha, doon soxna su yiw, soxna su baax, soxna su jëf ci lislaam ba Yàlla faye ka Seydina Muhammadul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Comme sabab bi nag 8 mars bi la ñuy wax ci jigéen, soxna Kumba Ndoy mu ngi juddoo fii ci Yoff, ci yaayam tudd soxna Ndey Kumba Caw, baayam tudd Maam Bay Biram Ndoy. Dundam yëpp nag ci yiw lañ ko xame woon, jaamu Yàlla, dimbali nit ñi. Mën nañ ne doomam jooju Yàlla fay kaka mooy Seydina Muhammadul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Nee naa moom moo ko tànnal boppam, ndax nee na am na 1000 at ci xunt mi ci Ngor ak leeram di wër fan la war a wàcc. Muy wër guddi gu jot di xool xeet yi, ban xeet la war a wàcc. Yàlla wan ka ni xeetu Lébu dey ñu am sutura lañu, ñu am jom, ñu yiw. Muy xool ci xeetu Lébu woowu, jigéen ñi bu ñuy dem di sangu ji géej, dinañ gis ne soxna Kumba Ndoy day dem ba ca biir géej ga, duggaale ak ay yéreem, sangu ak moom, soo ko génnaat ak ay yéreem. Kon ku daan muur ay cëram la, kon ku yiwa ngi noonu. Si la ka yonentab Yàlla boobu tànne mu nekk yaayam. Ba Yàlla defee loolu itam, si dundam yépp da daan dimbali nit ñi, daana togg di joxe. Ku jaamu Yàlla la woon, ku bëggoon nag jaamu Yàlla, ku maandu la woon, koo xamante ni yiw leen ko xame. Ba Yàlla defee mu am borom kër it, déggal borom këram, topp ay ndigalam, di digle lu baax, di tere safaan. Nee nañu itam daana dimbali jirim yi, Di dimbali ñi seen loxo jotul seen gannaaw, di dimbali jigéen ñi surtout ci seen sëy. Moo taxoon mu fàggu ay ndab yu bari, ndax nee nañ amoon na 12 kaw diir ak, si la daan togge, si la daan dimbali it jigéen ñi nga xamante ni soxla nañ ndab yooyu. Moo tax ma ni surtout Maawuni bi Yàlla di wax ne mu ngi xëpp nit ñi xam ne dañuy gëmuñu ne bés penc am na, que bés boobu ku nekk loo defoon dinañ la ko fay. Di xupp ñi nga xamante ni daawuñu dimbali jirim yi, daawuñu dimbali ñi seen loxo jotul seen gannaaw, daawuñu abale it seeni ndab. Ñooñu Yàlla ñu ngi leen fay xupp. Ma ni loolu dalul soxna soosu, ndax ci loolu la daan yëngu. Ba bu daan togg gisuñu sax gan bu ñu jox ñam yooyu, day jox Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam mooy génn dem di uti ji ku ñëw lekk ñam yooyu. Bu ko defee bu tajee ak koo xam ne xam na ni day gan la te xamul ne óoru ko, ndax bu génnee bu agsee dina am ñu ko fu mu dal, da koy jox kurusam nekk tegtal ka soxna su tedd soosu di yaayam, pour bu demee dina ko dalal, teral ko ci lépp, jox ko ñam, dalal ko ci kër ga itam. Kon mooy référence la woon ci dund gu mu dund, dund gu rafet ci biir dëkk bi ba ñëpp seedeel ka. Kon nag xam naa nekk na royukaay boo xam ni jigéen ñi war nañ si roy comme yeneeni soxna yu baax yi ci réew mi. Am fi it, jur fi ay doom yu tedd, ku mel ni Maam Jaara Buso, Maam Fawade Wele, Maam Astu Jànq. Yaakaar naa ay royukaay lañu. Ñuy ñaan jigéen ñi roy ci ñoom, ci seen yiw, ci seen def lu baax, jaamu Yàlla, ba tax Yàlla fay leen ñu baax ñooñu. Waaw, niru na ko nag, waaye damay jëkk yedd waajur yi d'abord, ndax sa doom kenn du la ko yaral si biti, yow yaa ko war a yaral sa bopp si sa biir kër d'abord. Ndax bu jëkk daa nga gis sax xale bu génn def lu jaaduwul, keneen ku dul waajuram oññi ka, jaarale ko si yoon, te loola waajuram du ca wax dara. Waaye comme jamono changé na, koo fi laal doomam tey moom di jafe-jafe. Kon moo tax ma ni waajur yi nañu yar d'abord seen doom yi, ndax looy xëy xëy liggéey du ñàkk quelques minutes yoo toog ak sa njaboot, wax ak ñoom, wax leen, fàttali leen valeur yi ñu am fii au Sénégal, royloo leen ci ñu baax ñi may wax. Ndax xam naa nekkoon nañ ñu yiw d'abord, parce que loolu laa remarqué si xale yi léegi, seen ñàkk yiw bari na ci lool. Te ni ñu ko waxee rek, jigéen ñu ñi muuru mooy laxukaay si la Yàlla di denc gaayam yu baax yooyu. Kon yiw mu nekk lu am solo. Danga koy xool rek si produit boo teg rek bi nga xamante ni moom nga enveloppé wul, lu ne mën na caa am. Waaw, mais li nga muur ba mu jekk dara du ko laal. Kon jigéen ñi yaakaar naa ni d'abord war nañ yiw, mën a yar nag seen njaboot, mën a yar seen njaboot ci diine, diine ju mu mën a doon. Yaakaar naa benn diine bëggul lu bon. Kon jigéen ñi seen bopp ñoo war a yiw, yaru, mën a yare. Ndax jigéen bu yaree kenn rek, nee naa mën na ni yar na société. Ndax jigéen, yaakaar naa ni dañ daan wax bu njëkk mooy des ci kër gi, góor mooy xëy dem. Mais jigéen lu mu xëy xëy dem, du ñàkk moment yu mu war a mën a toogee ak njabootam, teg leen ci yoon njub. Te nit en général, li nga ko mën a bàyyil ci àddina mu jariñ ka, Mooy nga jàngal ka, nga yar ka. Leneen loo ko bàyyil lu dul aw njàng ak ab yar, yàqan ka. Bu dee alal la, ku yaru dina ñëw jël ko ci moom, wala ku jàng ñëw jël ko ci moom. Kon nag ñaar yooyu la jigéen war a mën a bàyyil njabootam mu jariñ leen, muy nga jàngal leen te yar leen. Ndax ginnaaw yiw googu ma wax, maandu mu ngi ci biir, te Soxna Kumba Ndoye ku maandu la woon. Yaakaar naa làmmiñam sonalu ci woon ay dëkkandoom. Kon maandu am na solo. Gàttab tànk lu am solo la itam si jigéen. Jigéen du fu la neex dem, jigéen du lu ko neex wax. Sëy naa nu ma neex, am lu ma neex, loolu amul fenn. Ñi fi am lu baax yépp dañ ko liggéey. Waaw, kon nag suñu royuwaay yooyu war nañ, comme ni ngeen def tey, di seet, xañtuwaat seeni jaar-jaar, lu ci am solo la ngir jigéen ñëpp man see jariñu. Xalifatul muslimin Seydina El Hadji Abdoulaye Thiaw Laye ak ay rakkam yëpp, Amadou Makhtar Laye, Imam Mouhamad Bachir Laye ak ay rakkam. Di leen sant nag bu baax, man maay seen caat ñoom ñëpp, mais ñoom ñëpp ma yëg, jox ma cër. Maa leen di nuyu, di leen sant. Di digal jigéen ñi daal ñu, comme ni ma wax sànq rek, àddina lu fi nekk mooy muñ, jaamu Yàlla, tey sant rek, moom lañ fi am. Jaamu Yàlla, di muñ, di sant fuñ toll. Bu neexee ñu ngi sant, bu naxaree it ñu ngi sant. Di ñaan Yàlla itam coronavirus bi ñuy wax ne que dafa jëm si suñun, Yàlla nañu Yàlla muccal, aaral ñu boppam, laaxal ñu boppam fa yàq yegul, ba mu bañ ñoo atteindre ni ñu koy waxee. Yàlla moom moo mën a sàmm jaam, Yàlla na nu sàmmal boppam bala muy la ñuy dégg ca réew yooyu ñun mu bañ ñoo dal. Ñu sax daal si jaamu Yàlla, man moom laa fi gis luy muccal nit. Waaw, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla moom laa gis. Yàlla nañu si Yàlla saxal. Yaakaar naa ni daal si la jullit war a fegoo, waaw, di sellal, di jaamu sa borom. Te jigéen ju ne war na si sax ngir njabootam di xool ci moom, ndax xale moom fu mu màggee lu mu gis rek ci loolu lay roy. Kon nag ñuy ñaan jigéen ñi ñu roy si ñu mag ñu baax ñooñu fi nekkoon, ndax seeni doom mën a roy si ñoom, ndax ëllëg kat xale yi lañ fiy bàyyi ñuy war a doxal réew mi, te bu ñu amul royuwaay yu baax wala teguñ leen ci yoon bu baax, ëllëg réew mi moom pour mu jaar fa ñu bëgg mu jaar fa du mën a nekk. Kon nag lépp ci yar la, suñu valeur yi ñu amoon ñu delloo si ko fi, parce que ñu ngi koy perdre. Tegaat daal si njaboot gi ci yoon rek. Loolu daal moom laa fi gis. Di ko ñaaxaat sama moroomu jigéen yépp, lu ñu liggéey liggéey, nañ am temps bu ñu réserver xale yi di wax ak ñoom. Waaw, loolu daal laa leen di ñaan, di ñaan Yàlla may ñu dégg ak topp. Di leen gërëm yéen waa KSTV, di leen ñaanal Yàlla yokk leen, Yàlla defal leen faju gaajo ci zaahir ak baatin. Di wax ni ñun kat Soxna Coumba Ndoye moomu ñu doon waxtaane tey, mu nekk sama turandoo, waaye itam ma sosoon benn waañ tudde ko depuis 29 ans. Maa ngi si yëngu, di sama kii yëpp, yëngu yëpp mooy di togg di jox jaam Yàlla yi. Ñu nekk si ay jafe-jafe, ma di leen jàppale, te loolu si moom laa koy roye. Ba dañ koy defal journée 3 jours avant appel bi, si lañ koy defal journée, ndax si la génnoon àdduna, muy Kazu Rajab. Rajab di weer boo xamante ni weeru sunu borom la. Yaakaar naa ni yu rëy yu mu def moom borom bi tabaraka wa taala, yu mu amal fii, yu ci bari ci weeru rajab boobu la. Si la génnoon àdduna, moo tax Ñu di ko ci màggal ñun Kazu Rajab bi. Bi mu génnee àddina 3 fan ba Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam tëju, si la génn 3 fan ya ba mu matee la génn oote. Moo tax nag ñun ñu di ko màggal 3 jours avant appel bi, 3 fan avant appel bi di ñëw. Incha Allah yal nañu si Yàlla yóbbu ñu fekke ko te tal ka, dara bañ kaa gàllankoor nag. Waaw, Yàlla bu ñu dara gàllankoor ci barke Seydina Muhammadul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jëkk a jaar sa xuntama, nee ñu am na gaañu jëkk a jaar sa xuntama, Seydina Xudar Ibrahima Xalilulaay. Nee ñu am na gaañu jëkk a jaar sa xuntama, nee ñu am na gaañu jëkk a jaar sa xuntama, Seydina Xudar Ibrahima Xalilulaay. Mbon mu rëy ma laaxu woon sa xuntu ngor ma waay, ndekete booba leeri nit la woon ku weddi kaay.